Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk, alxaqu thabit wal baatilu zaahiq. Ñoo ngi am mbégte lool di leen nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi sunu xarit, sunu wëllëre, di boroom xam-xam bu ñu ràññee, di al ustaaz al fadil, ustaaz Pape Ndiaye al Itali. Ñi ngi koy bége bu baax, di bége nag boroom xam-xam yi ak ndongo yeeg ñëpp, képp koo xamee yàgg ci biir daara ji di taataan xam-xam wala di fi dundal xam-xam, ñi ngi koy nuyu di ko siyaar. Waaw, di jéglu nag bu baax ci xëy na waxtaan wi ni ma bëggee mu tëdde ko, xëy na mën naa bañ a gudd, incha Allah. Damay daal di dem rek mubasharatan, directement ci question yi, muy bi ci njëkk, la dimension religieuse di màggal, al bu'du diini li màggal Tuuba. Màggal dafa bokk ci bis yu rëy yi nga xamee ni lislaam am na ko, dafa bokk ci ndami lislaam, ndax xam nga ni ci 19e siècle tubaab bi daf newoon ni képp koo xamee ni da nga taxaw ngir gàllankoor projet, muy projet coloniser réew mi, not réew mi, jël seeni koom, képp koo xamee ni taxaw nga ci yoon woowa, nekk xajara asira, pierre d'achoppement, wala nga nekk gàllankoor ci yoon woowa rek, ñoom ñu sàkkal la pexe, ñu rey la, wala ñu exilé la, wala ñu tëj la, wala ñu defal la la ñuy tuddee résidence surveillée wala résidence obligatoire. Ci jamono jooju nga xamee ni nag buur yi fi newoon, tubaab yi indi nañu ay matériel yo sophistiqué ba dominer résistance bi fi amoon. Sëriñ Tuuba ñëw feeñ ci jamono jooju, mel na ni woon nag moom mooy le dernier rempart, maanaam mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee daanaka en 1886 fekk de résistance yépp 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 daanu nañu. Benn mouvement de résistance amatul woon ci Sénégal, en tout cas ci gox bi nga xamee ni mooy Kajoor ak Bawol ak Siin, foofa benn mouvement de résistance amatu fa woon. Jamono jooju xëy na mën nañ ko yóbbu sax ba 1888, waaye li ci am solo mooy ni tubaab bi moom ki mu tegoon bët, gis ni kii mën naa gàllankoor projet moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Tubaab bi constaté ni kii bu ñu jógul ci ay mbiram, xëy na lii ñu bëgg ci Sénégal muy coloniser ko, noot ko, xëy na mën naa nekk ku ñuy gaar ci yoon woowu. Tubaab bi décidé di kon nañ ko tuumaal, yóbbu ko ci procès boo xamee ni yëgul tinul, ñu convoqué ko, àtte ko, exilé ko, yóbbu ko Gabon. Waaye lu jiitu loolu, sëriñ bi bi mu xamee ni moom dafa war a dem liggéey li boroomam, li ma wax nii nag moom mooy sababu zahir, moom mooy la cause apparente de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi nag mu des la cause mystique. Xam nga suufiyanke yi dañuy am deux vies, une vie physique, une vie apparente, ak une vie métaphysique. Loolu lañ tuddee une vie parallèle.
Sufiyanke bi dafay dund loo xamee ni ci biiram ak ci biir xelam, kii ni jàkk nekk ci kanamam du ko gis, du yëg li kookuy dund, li muy dund. Moo tax gis ngeen ko ba mu nekkee ca yoon wa di dem, ma nga naan: asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Gis nga, wa danna al ida. Donc nga gis ni moom jàppiwul boppam prisonnier, parce que moom dafa am ci mission bu mu nekk. Tubaab bi moom li mu jàpp mooy ni kii dafi am lu mu fi bëggoon a def wala luñ bëggoon a def, kii war ñoo war a mën a gàllankoor, ñun nañu xool nan la ñuy fexe ba éliminer ko. Kon su ko defee loolu pour wane rek ni nitu Yàlla dafa am ñaari vie, ñaari dund. Dund bi nga xamee ni ñi jàkkaarloog moom di wax ak moom, ak dund goo xam ne moom mi ngi koy dund digganteem ak boroomam. Loolu ci soufisme moom lañ tuddee alkainul bain, ay kainun maa alxalqi bainun anhum wa bainun an il kawni wa kainun maa alxaqi. Loolu ñi xam tasawuf xam nañ mooy lan. Kon foofu mën nañ faa bañ a xuus. Bu ko defee Sëñ Tuubaa moom bi nga xamee ni nekk na, jël nañu décision boobu, yëgal na ay ñoñam ñu ko jege, te Sëriñ Basiiru Mbàkke nettali ko ci Minanul Baqil Qadim, mu ni tukki bii day nga xamee ni ci la jëm, muy exil bi, te moom tuddewu ko exil, da koy yenn saay mu wax ni ci xurba la nekk, yenn saay mu ni kii ci xurba la nekk, waaye yenn saay tamit mu wax ni lii xidma la tudd, xidma. Kon sëñ bi daf koy tuddee xidma, moom dafa nekk ci mission. Mission boobu mooy xidmatu rasul alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu wax ni xarajtu yawma sabti 18 li xidmati almuxtaari fi shahri safar. Nee na génn naa bisu samedi ci 18 ci mois de safar ngir dem liggéey li ki nga xamee ni mooy yenentu bi alayhi salaatu wassalaam, li xidmati al Muxtaar. Al Muxtaar mooy kii ñu tànn ci biir yenentu yi. Li kullin min jumlati al axyaari martaba, lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Donc ki nga xamee ni mooy tànn, ki ñu tànn ci biir tànnee fii, kooku mooy yenentu bi alayhi salaatu wassalaam. Kooku la demoon liggéey li. Moo tax wax naa leen léegi ni Sëñ Tuubaa wax na ay jege ñaaleem ñu ko jege, muy leen tukki bii day nicmatun fi tayyi niqma, nicmatun fi tayyi niqma, mooy tukki bi ay xéewal la yoo xamee ni li nga xamee ni moo ko ëmb mooy ay nattu. Kon tukki la boo xam ne boo ko xoolee ci saayir danga naan lii ay nattu kese la. Ab jaamu bi Yàlla boo xamee ni mi ngi dund ay metti metti ak ay souffrance, loolu nga ciy gis. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ci biir souffrance yooya, ci biir metti mettit yooya, ay xéewal yu mag a mag a mag a mag, ay daraja yu kawe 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 la ko ci Yàlla dëxëñal, dencal ko ci biir. Loolu lu am solo la. Mooy Sëriñ Tuubaa avant muy dem, dama bëgg ñiy déglu ñu bàyyi xel bu baax ci li may wax. Sëriñ Tuubaa nee na avant muy dem di nekk ci saayir ci loxoy tubaab yi, ñu war ko dem sànki, nee na lii moom ay nattu la, waaye xéewal moo ne ci biir. Tey jii ku gis màggal gi xam ni la ma waxoon am na. Ku gis Ci doomu aadama yi jóge fu nekk ci àdduna bi jëm Tuuba, xam ni kon la mu waxoon ni nattu yi ay xéewal ak i may moo làqu ci ginnaaw. Kon Sëriñ Tuuba dafa demoon ci géej gi, ci exil bi, ngir sunu boroom mën koo tàggat ngir mu gën a mën a am ay daraja yu gën a kawe ci sunu boroom subhanahu wa taala. Nee na sababu gaybati aw gaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wala fi dawme. Allahu akbar. Kon Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ni moom lan moo taxoon moom ñu génnee ko Sénégal. Moom waxal na ko boppam. Du loo xamee ni murid yi ñoo ko inventé di ko waxal loo xamee ni wax ko, waaye moo ko bind wax ni man li ma génnee Sénégal, sababu xaybati ya anna Allaha araada, Yàlla moo namoon ci man mbir. Ana lu Yàlla namoon ci man? An anaala minhu jaaha, Yàlla dafa bëggoon li mu defaloon ay yenentu, defal ko ay gaay yu baax, li Yàlla waxoon ca yenentu Yàlla Isa, wajihan fi dunya wa fi l axira, wajihan, jaah googu la Yàlla subhanahu wa taala defal yenentu, defal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, an anaala minhu jaaha, buy ay daraja. D'ailleurs 5 ans bi mu nekkee ci géej gi la wax ni moom dem na ba mel ne ab jant ci jege boromam subhanahu wa taala. Ab jant nag buñ ko waxee tarmuz ila al ulu, dafay junju wone ni kii kawe na ca daraja ja nga xamee ne ci la ko Yàlla may, ndax ab jant day tiim lépp te dara du ko tiim. Loolu la Yàlla defal Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi, Yàlla def ko mu mel ne ab jant di leeral, waaye jant am njariñ ci rayon yi nga xamee ni ak ci gàncax gi nga xam ne moom lay dundal, waaye tamit kawe ca kaw tiim ñëpp. Kon jant du rek kawe gi, waaye jant dafa am njariñ ci kaw suuf. Moom mooy tax guddi geeg bëccëg gi, xam nga ni suuf si di wëlbatikoo ak effet bi muy def ci doomu aadama yi ak ci yaramu doomu aadama yi. Loolu yépp sunu borom subhanahu wa taala dafa defal njariñ yu ni mel, mu defal ko Sëriñ Tuubaa ci jàmm yi. Loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Kon Sëriñ Tuubaa waxaat ni Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg mu nekk shafian li qawmi, shafian li qawmi ci qawmihi. Loolu boo ko déggee, xëy na boo ci amee déggin bu sew, déggin bu ndaw, mooy ni dana ràmm ñoñam. Ràmm nag buñ ko waxee ci lislaam mooy koo xamee ni dana leen ràmm ba duñu dugg safara, mu dugal leen àjjana, maanaam ci ndigalu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax sëriñ bi moomul àjjana, sunu borom ko moom, waaye sunu borom ci mbaaxam ak ci kàttanam mën na jox ndigal ay jaamam. Man da alladi yashfau indahu illa bi idni. Yàlla bu joxee ndigal rek, li jaam bi bëgg Yàlla def ko subhanahu wa taala. Kon loolu lu am solo la. Shafian li qawmi du rek ramb ay ñoñam ñu dem àjjana, waaye tamit mu sauver leen ci àdduna, génnee leen ci li nga xamee ni moom mooy ak noteel. Allahu akbar. Alshafii aw alshafia. Tey jii bu ñu la jàppoon ni dañ la bëgg a yóbbu prison, am ku ñëw nekk sa shafia, mooy ki nga xamee dox na sa diggante ba kenn dugalu la prison.
Ki nga xamee dañ ko doon not, parce que qawmu la wax, qawm, an akuna shafian li qawmi. Al qawmu liñ ci xam mooy sama ñoñ. Ñoñ nag ñu baax dañ cay nekk, ñu bon nekk ca. Kon liñ ci gën a mën a déggee mooy mu génne leen ci situation catastrophique yi nga xam ne moom lañ doon dund ci 19e siècle. Kon loolu li koy firnde rek mooy li mu wax ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, ni moom jihaatam xam-xam la koy defee ak tarbiya doomu aadama yi, yar leen ba ñu xam seen boroom, ba mën a libérer seen bopp. Kon loolu lu am solo la. Ba pare mu waxaat ni dafa bëgg a nekk xadiman lir rasul fi dawaam, daiman yakunu fi hadihi alxidma bi sifatin sarmadiya. Xam naa kon su ko defee xëy na kon loolu dina doy ñu xamle ni Serigne Touba kon bis bi mu amee ndam moom lay féete. Maanaam xëy na ni ko ñu conférencier yu bari di waxee, man dinaa ko waxee neneen tey. Ñu bari dañuy wax ni bisug demam la jàpp ni mooy bis bi nga xamee ni ci la war a sant sunu boroom, woote ci màggal gii, bisug dem ga. Dëgg la. Ñu bari dañuy wax ni dis ba mu amee ndam la commencé feete, def feet bi. Sëñ Tuubaa nag ba mu amagul ndam la commencé feetu, mooy ba mu jógee tàmbali ci liggéey bi rek la commencé feetu. Loolu dafa jara jubbanti. Sëñ bi moom li mu jàpp mooy ndam li du ba mu demee ba ñibbisi, ndam li mooy ba muy départ. Ba muy départ la xam ni moom day am ndam, la xam ni ndam li tàmbali na. Kon li mu nekk ci biir géej gi yépp, moom mi ngi nekk di réaliser ndamam. Loolu c'est intéressant ñu bàyyi ci xel, ndax li tax ma wax leen loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pareil, ba muy jóge Màkka di dem Madina, Alquran dafa ni illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id axrajahu alladina kafaru. Taxaw leen foofu ca is ga, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Kañ la ko Yàlla jox ndimbalam? Kañ la ko Yàlla jox victoire ci ay noonam? Iz axrajahu alladina kafaru, keroog bañ koy génnee Màkk, jour boobu la am ndam. Kon dimension yi ñoo wuute. Du bis ba mu amee ndam la feetalul, déedéet, jour ba mu déparé la am ndam, kon jour boobu lay feetal. Ñi nga xamee nag balaa ñuy xam ni am nañu ndam, ndam li sotti, ñu soog koy feetu ca bis ba mu sottee, ndax jour boobu la ñuy soog a xam ne ñoom ndam li ndeke am na. Ñu jàpp ni jour ba nattu yee jeexee, jour boobu mooy feet ba. Sëñ bi nag moom Yàlla da koo xamal ni mu xamale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni jour bi muy départ di dem, jour boobu la ndam li tàmbali. Loolu mooy li nga xamee ni mooy li bees ci mbir mi. Kon su ko defee day mel ne ni nga xamee ni noonu la oustaz Pam Ndiaye laaje laaj yi, benn bu ci nekk war naa mën a jël waxtaan, ñu ñëw waxtaane la dimension religieuse, économique, sociale, culturelle, spirituelle. Yooyu yëpp jotaay la laaj. Xam naa li ma bëgg a def, bu ngeen ma ko mayee, mooy ñu wax quelques njàngat ci màggal gi.
Te xëy na sax mooy li nga xamee ni jàpp naa ni ba fii may wax ak yéen gisaguma ci nii ma ko bëgg a jàngate koo xamee ni jàngate na ko noonu. Kon loolu day nekk lu bees loo xamee ni danañ ko war a mën a jàngee jële ko ci màggalu ren gi. Bi ci njëkk mooy kii màggal yi wala ki toog këram te gëm ni bis bii ndamal lislaam la, ndax kat sunu borom subhanahu wa taala moo jël ab nitam boo xamee ni ay nooni lislaam ñoo jógoon di ko fexeel ngir fay lislaam, fay taalu lislaam ci Sénégal, jël niti lislaam sànq leen, kooku Yàlla may ko ndam ca kaw ñooña. Kon bisu lislaam la. Wa dhakkirhum bi ayaamillah. Dañu war di fàttali jullit ñi bis yi nga xamee ni bis yi lislaam lañ, te bis boo xamee ni lislaam am na ca ndam ci kaw noonu lislaam rek, bisu lislaam la, bisu lislaam la. Jullit ñi war nañ cee bég, jullit ñi war nañ cee kontaan, jullit ñi war nañ cee manifester seen mbég, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, looloo ko waral. Sunu boroom nee na bu ñu la defalee xéewal na nga sant, te Yàlla kat nee na ñiy sant ñu néew lañ ci jaam ñi, wa qalilun min ibadiya shakur. Ñiy sant ci jaam ñi ñu néew lañ. Cant mooy jaamu Yàlla gi gën a jafe ci doomu aadama yi, ndax ñi koy def ñu néew lañ, ñi koy def ñu néew lañ, Yàllaa ko wax. Kon washkur li, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni inna Allaha ida an'ama ala abdin yuridu an yara athara nicmatihi alayhi aw kama qaal, inna Allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la Yàlla defalee xéewal, dama bëgg a gis effet xéewal yooyu ci sa jëmm ji, feeñal ko, waneel xéewal yi. Waaye nag bu mu ànd ak njistal, bu mu ànd ak yàq. Wala tubadir tabdira inna almubadirina kaanu ixwana shayatin wa kana shaytaanu li rabbihi kafura. Kon féete ndamal lislaam, njàngat bu njëkk bi mooy fu ab jullit mën a nekk ci àdduna bi te xam bis bii lu ko waraloon, xam ni kenn ci góor Yàlla yi, ci ñi nga xamee ni Alquran wax nañu ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Am na ci jaam ñi ñoo xamee ni du commerce, du àdduna, du lenn loo xam mën na leen détourner ci ñu nekk en permanence en contact avec leur Seigneur, ak sunu borom subhanahu wa taala. Rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi. Am nay jaam yoo xamee ni contrat bi ñu am ak sunu borom dañ koo respecté, dañ caa dëggu. Kon li ñuy jàng ci màggal gi mooy nit ki dëggu ci contrat bi am digganteem ak boromam. Yàlla dani na ngeen ma jaamu te na ngeen sellal seen jaamu te na ngeen dëggu. Kon ñun ñi nga xamee ni liñ mën a jàngee ci màggal gi mooy am na jaam boo xamee ni dafa dëggu dëggal ci kanamu noonu Yàlla yi, ci kanamu noonu lislaam yi, ba Yàlla may ko ci ndam. Kon loolu mooy première leçon bu ñuy jàngee ci màggal gi. Ñaareelu leçon bi mooy nit ki fu mu mën a nekk ci àdduna bi te wéet, moo xam wéet ga moo ko wutal boppam wala dañ ko caa forcé, maanaam Koo xamee ni masalan ma nga ca prison ba, wala koo xam ne ma nga ca réew moo xamee ni gisul kenn ci koo xam ne mën naa wéttaliku ak moom, wala koo xamee ni moom ci jëmmi boppam sax moom moo wut béréb boo xamee daf fay dem di fa wéet. Loola Sëriñ Tuubaa xam nañu ni ci saa yir tànnul dem Gabon, dañ ko fa yóbbu, waaye yóbbu gañ ko fa yóbbu moom profito na ca yóbbu gañ ko fa yóbbu mu wéet wéetaay boo xamee ni ca la tàggat jëmmam ji, ci la defare jëmmam ji, ci la sellale ay jaamu yàllaam, ba noonu looloo ko may mu dem ba mel ne jant. Xëy na loola bu nekkoon ci biiri mbokkam, nekkoon ci biiri taalibeem, jot googu du ko am ba ni mu bëgg a jaamoo sunu borom ak wéetal gi mu ko bëgg a wéetal ak mën a tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mën a am daraja yi nga xamee ni moom la ko Yàlla jox. Kon wéet, nit mën naa bañ a tànn dara, waaye moom mu jël positiver li nga xam ni mooy lu négatif, positiver le négatif. Waaye tamit la solitude muy ak wéet, maanaam moyen la pour nga mën a def lu ñu tuddee réforme, nga réformer ton être, sa jëmm ji nga réformer ko, nga wéet nekk ci ruqu mën a kan, qui suis-je, may kan, nga mën a remettre en question sa bopp, gën a mën a nag connecté sa diggante ak sa borom. Loolu la Serigne Touba def. Moo tax am na benn tubaab boo xam ne dafa bind ni Serigne Touba bi mu nekkee ci géej gi, il s'est réformé en vase clos. Loolu am solo la. Il s'est réformé en vase clos, c'est-à-dire que ni moom kese amul kenn ku nekk ci digganteem ak yi sunu borom lu dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa arrasulu yaquudu bilzahiri walbatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Lii la Sëriñ Tuubaa soof Sëriñ Tuubaa. Kon li ñuy jàngaat ci géej gi, tukki bi, mooy ni yow mi nga xamee ni yaay immigré bi, yow tukkikat bi, yow mi nga xamee ni nekk nga foo xamee ni xëy na gisatoo fa koy rus, na nga xam ni am na ku la tiim te mooy sunu borom subhanahu wa taala, te danga ko war a rus. Na nga xam ni miir yi, ndox mi, géej gi, jën ji, bâtiment yi, ñépp ay jaamu sunu borom lañ. Même bu fekkee ni nit ñi ngay ragal ñu gis la ngir nga def sàngam ak nangam ak sàngam, xamal ni sunu borom am na yeneen jaam yoo xam ne ñu ngi jàkkaarloog yow. Loolu lu mata, lu am solo la, lu mata bàyyi xel la. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa dem ba ca géeju Maayomba, xam na ni fii gisu fi ab jullit bu ko mën a seedeel ni ba mu nekkee ci biir ay noonam saalitul, yuuxuwul, wutul ndimbal. Lu am solo la ak am solo. Wéet defe ni kenn gisu la, nga ne ah man day Europe laa ne, Afrique laa ne, maa ngi ci beneen réew, lu ma neex ma def. Waaye boo dëggoo sa digganteeg sa boroom, na nga xam ni Yàlla mi ngi lay gis, malaakaam yaa ngi lay gis, miir yeeg géej géej yépp a ngi lay gis. Moo tax Sëñ Tuubaa dem ba jàkkaarloo géeju Mayomba ni ko aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Allahu akbar. Mu ni géeju Mayombe fii day benn jaam néew fii ku mën a seede ni saalituma, ba léegi maa ngi garder sama tawxiid. Ba tey jii relation bi ma doon développé sama digganteeg sama borom amul lenn lenn lu ci gàkk. Dama bëgg nag bu yowmal qiyaama nga seede ko. Allahu akbar. Dama bëgg bu yowmal qiyaama yow géeju Mayomba nga seede ni man saalituma. Aya baxru. Loolu ci poésie, wax ak ñanaaw yi, wax ak miir yi, wax ak géej gi, dafa am solo. Ndax kooku Mooy ki nga xamee ni dafa yegg fi nga xamee ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Waaw, dafa am benn góor Yàlla boo xamee ni da doon wut sëriñ. Góor Yàlla bi nga xamee ni da doon wut sëriñ, mu ñëw ñu tegtal ko ab sëriñ, ni ko kooku mat na ko. Maanaam sëriñ bi nga xamee ni yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Sëriñ boo xamee ni day gis lu nëbbu yi, nëbbu yi sunu borom da ko koy won. Waaye sëriñ boo xamee ni minha tabaxuru fi ilmi alshariati maa ilmi alxaqiqati min qabli riyadati is irtiyadun maa al irshadi qablahuma min jalibati gururin maa shaqawati. Xoqal bukaaw xasida googa. Yamxu an alqalbi raynan qad yudannisuhu maxwa almugassili an thawbi najasati. Du ma fa taxaw lu yàgg. Li ma bëgg a wax mooy sëriñ booba taal ba mu demee di wër sëriñ ba ñu jox tegtal ko ni ko kii mat na ko, mu ñëw toog ci wetam ba mu yàgg, ngeen baal ma ci wax ni, waaye mu bëgg a tëfli, mu saf tëflit, bëgg a tëfli. Bu demee bay tafli, dégg taflit bi di sàbbal sunu borom naan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Tëflit bi mooy sàbbal sunu borom. Bu demee bay waaja tëfli rek, dégg taflit gi di sàbbal sunu borom, mu daal di koy wanaasuwaat, ndax booba dani luy sàbbal sunu borom moom rus naa koo yàbbi di ko sànni ci suuf. Allahu akbar. Sëriñ ba bi mu gisee waa ji chaque fois bu demee bay waaj a tëfli mu wanaasuwaat tëfleem, sëriñ bi toog ba mu yàgg mu ne ko tëfli ko, waaye sànnil tëflit bi ci suuf. Waay sëriñ bi ni ko sama tëflit bi kat dama koy dégg muy sàbbaal, te luy sàbbaal moom rus naa di ko tëfli ci kaw suuf. Sëriñ ba ni ko musabbihun ala musabbihin la yufsidu shay'a. Allahu akbar. Mu ni ko tëflit bi day sàbbaal, waaye xamal ni suuf samay fekki aussi mi ngi sàbbaal, kon mi ngi mel ne nga jël kaamil teg ci kaw kaamil, amul lor, ma fihi darar. Kon loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñu xam ni géej gi Sëñ Tuubaa dafa xam ni ni ko Yàlla sàkke bind ko noonu la bindee géej gi, ni mu nekk ab jaamu sunu borom noonu la géej gi nekkee jaamu sunu borom. Bu fa mbokkam nekkul, xaritam nekku fa, bu kenn koo xam ne mën na koo seedal yowmal qiyaam, moom xam na ni géej gi mat na seede. Lishhad bi kawni abda man yaghfiru dhanba wa kawni xadima al Mustafa bahra ma yomba. Allahu akbar. Yow géej gi seedeel, dama bëgg nga seede. Yow géej gi lan ngay seede? Ni man jaamu sunu boroom laa, saalituma njaamu su jaam googu li Yàlla wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, jaamu googu ca laa ne, dañu ma ca. Malgré les supplices, les souffrances, les oppressions, lépp luñ ma teg ci ay coonaa ki nattu, xamal ni ba tey jii génnuma ci ibada googu, ci ubudiya gi maa ngi ci ba léegi. Lishhad bi kawni abda man yaxfiru damba, may jaamu ki nga xam ne mooy baale bàkkaar yi. Waaye nag wa kawni xadimal Mustafa, ba tey jii maa ngi ci sama mission, maa ngi nekk xadiman li rasul, maa ngi nekk xadiman li rasul. Waaw, dañu ma ci de. Lishhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima al Mustafa. Xadim newul xaadim, li anna al istimrariya fi l xidma Allahu akbar, allahu akbar. Lam yanqati an alxidma, bal huwa ma zaala fi alxidma, alxidma arrasuliya. Xam naa kon mi ngi guddi ci man te dama jógee ci ay émission yu bari. Xam naa kon fii laa ko yemale rek. Xam naa sëñ Pape Ndiaye bu ëllëgee ñu xoolaat beneen dimension ñu dugg ci incha allah. Barakallahu fikum wa fiina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi jéglu bu baax. Xam naa ku dégg waxtaan bi xam ne dama sonn lool, waaye maa ngi koy jéglu bu baax a baax a baax a baax. Dama improviser rek, amul lenn luñ ci waajal. Xam naa dama ko improviser nii rek, ngeen jégal ma ko bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaqu saabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare bu baax a baax. Ñi ngi sant professeur Galaye Ndiaye, macha allah, ci walante bi nga xam ne def na ko pour way suñu woote bi, macha allah. Waxtaan wi xam nañ bu baax ne fu mu toll ñu ngi koy xoo ci ay conférence ak ay jotaay, waaye rek mu pour bégal ñu rek moo tax mu ñëw. Ñu ko sant bu baax, mu waxtaanal ñu ci dimension bi nga xam ne màggal am na ko ci wàllu diine, wax sababu xayba bi nga xam ne Sëñ Tuba defoon na ko ci géej gi, ne li tubaab bi namoon ci moom mooy, wala boo gis ci moom ne dañuy baare, dañuy soofan, day soofantal seen liggéey fii ci kaw ci Sénégal, seeni procès biñ fi nar a def te mooy colonisation, bokk na ci nga xam ne mën nañ koo gàllankoor, bon ñu tuumaal ko, bon ñu tuumaal ko ne dafa bëgg a indi ay rébellion ci dëkk bi. Loolu sababu saahir la. Bon, sababu ñaareel bi nga xam ne sababu xafi la, sababu baatin la mën koo tuddee, mooy ne Yàlla moo dogaloon mu bugg koo liggéeyal, mu defal ko benn xurba boo xam ne li xidmatin, Yàlla tumarankel ko, exilé ko pour mu dem liggéeyale ko. Waaw, bon li ñu mën a tiire ci lii di exil bi nga xam ne Sëñ Tuubaa defoon na ko, mooy ne dafa nekkoon jaam boo xam ne bu dëggoon la diggante mook boromam, di ko dëggu, di ko dëggal ci kanamu noonu Yàlla yi. Bokk na ca mooy ne beru pour wéet, pour mën a jokkook sa borom. Mu tuddee ko positivité pour la négative. Nga am négatif, nga fexe ba nekk positif. Bon, wéet, wéetali ko Yàlla ba nga xam ne doona yow émigré bi masalan, noonu la ko waxee, wéet naa rek, gisatuma ku ma rus, gisatuma ku ma ragal, ma dugg ci yenn yoo xam ne Yàlla da koy tere. Moom bi mu nekkee ci insaal boobu da ko taxoon mu gën a delluwaat ci boromam subhanahu wa taala. Bokk na ca ki nga xam ne bokk na ca ne moo tax mu wax ne li taxoon Yàlla, macha allah, wax na it ne li nga xam ne mooy màggal du dara lu dul feeñal jeexitalu xéewal goo xam ne Yàlla defal na ko màggal. Loolu la. Bon, dimension diine ngi noonu, te diine lu sant lu ko santaane loolu la, mooy ne Yàlla bu la defalee xéewal da ngay sant xéewal googu, da nga koy feeñal. Wax na ne ci biir tukki bi Yàlla def na ko mu mel ne ab jant, te jant nag li muy tekki mooy ak kawe, muy tekki mooy njariñ la. Moo tax mu ne shafi'an li xawmi, pour ma ramu samay ñooñ ci àdduna ak alaxira. Ci àdduna fexe ba lii di tubaab yi seeni procès échec, ci àll ci àdduna it ma fexe ba nit ñëpp fonk diine, jox ko gëddaam. Ëllëg it Yàlla dana tànn ci ay jaamam ñoo xam ne dañuy def shafaa, bu boobaa it Yàlla dina ko ci boole incha allah. Bon, ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Waxtaan bi gàtt na waaye am na solo. Ñu lay masaw coono yi, waaye yëpp bànneex la incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.